Salaam salaam gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, cat ba cat, ku lim juum. Di wax rek ne incha Allah.
Naby Vision.
Tey ji mu nekkoon taxawaayu Arafat. Suba ci réewum Sénégal am na ñoo xam ne fas yéene nañ tabaski suba ci àllarba ji. Am na ñoo xam ne ñu ngi ko fas yéene def ci alxames bi. Tabaski nag dañuy wax 3 fan la. Kon ñu baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Sénégal nag dañ koy bàkkee réewum jullit, ay mag yu baax tëdd fi wasaare diine ji.
Naby Vision.
Ba yàgg naa dégg Al Maktoum mu doon yàgg di wax ne Sénégal liñ fi jaamu Yàlla bu ko doyul dara du ko doy. Moom it lu ma jaaxal lool. Waaw, weeru Yàllaa ngi nii, ñu séquestré ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko këram. Ñu ne réewum jullit lañu nekk. May laaj rek, est-ce que Macky Sall bi dogal li nga xam ne moo di séquestration Ousmane Sonko,
Naby Vision.
Bu nekkee ne jullit la, dina ko bàyyi mu génn dem julli ji? Ndax nag am na lu fi mësoon a xew bésu àjjuma, police defoon nii këram, mu génn di julli ji, ñu aaye ko julli ji. May wax tamit ñi nga xam ne ñoo fi taxawal diine ji war nañoo yëkkati ay kàddu ñu jëm ci loolu. Kon xanaa foog naa ne bu nekkee ci réewum jullit lañ nekk, bisu tabaski dinañ ko bàyyi moom ak njabootam mu génn dem julli ji. Bu jullee ba noppi, bu dellu see ci këram bu leen neexee, ndax dogalu président Macky Sall la.
Naby Vision.
Te ci réew mi dogalu président Macky Sall waaw la sant, même bu teguwul ci yoon, ndax amul benn këyit buy wane ne lii ñu jëf ñi teg nañ ko ci yoon, du décision de justice, du décision administrative. Kon kàddu yooyu laa leen bëggoon yeggee, di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp une bonne fête de Tabaski. Jërë ngeen jëf.